Waa docteur Abdoulaye Niane, dañoo gis ni dañ ko gis rek bëgg ko. Suñu yaay Aram Diop mi nga xam ni moo nekk suñu yaay fii.
Di nit ku baax.
Di nit ku baax, bëgg ko, ànd ak moom. Te ñun moom suñu bàjjen ku ko bëgg rek ñu bëgg la. Jàppale jeunes yi, gis nañ ni li muy def ci dëkk bi daal, gis nañ ni daal depuis bi mu fi nekkee ba léegi daal jigéen ñi sonnuñu, ñun jeunes yi aussi sonn. Te gis nañ ni moom xëy na bu fi nekkee ñun jeunes yi dinañ ñu jàppale bu baax baax a baax. Loolu moo tax ñu topp ko, ànd ak moom.
Dañoo daje fii ànd ak soxna Aram Diop muy jàppale président Ablaye Niane. Ñu xam ni Aram sa président am na yéene ci dëkk bi, am na yéene ci Touba, am na yéene ci Mbacké. Ñu ñaan Yàlla dund ba fal ko mu nekk président, gunge ko ba pare. Waaye nag soxna Aram Diop mi ñu dajale fii day nit ku baax, ku am yéene ci goxam, ku sëñ Béthio jiital. Macha Allah, laaw la cër sëñ Béthio tappoon na ko sax liste député ndax am ci moom yaakaar. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Am na yéene ci ñun, jàppale na jigéen ñi, an boole na jigéen ñi, mobiliser na leen. Dërëm tànk la ñuy def bay faj suñuy soxla, te lépp Arama ñu jiite. Ñu koy ñaanal Serigne Touba defal ko jàmm, may ko ndam ci kàttanu suñ borom. Waaw. Jàppale ko, ànd ak moom, jël suñuy carte. Ñun ñëpp am nañuy carte. A fas yéene ànd ak moom, dem ànd ak moom voté ji fal président Ablaye Niane. Fal Ablaye Niane rek. Am nañ ay carte, du ne gone, ay magi jëmm lañ. Boo xoolee mbooloo mi xam ni gone amu fi. Nooy Jannatu Maxwa nooy na nepp.
Président Ablaye Niane mu am ndam. Di ñaanal suñu rakk nag Aram Diop mi nga xam ne moom moo ñu dugal, moo tax ñu jóg di jàppale docteur Ablaye Niane. Aram nag su wootee Jannatu Maxwa pour ñu jàppale ku mu mën a doon, kooku say boo xelam dal. Ndax bu ngeen xoolee tey gox bi ngeen xam ni waxuma dara, mais xale yi ñoo daw sama yaram. Tegg ñay buy xaala mbabal doom jaa tax Aram buy sonn, jeunesse bi xale yi moo tax ñuy sonn, muy sonn. Sunu doom yi nga xam ne tubaarkàlla ñëpp ay Serigne Saliou lañu, ak Cheikh Béthio ak Cheikh Abdoulaat, ñooñu moo tax, ak maam Cheikh Ibra, ñooñu moo tax Aram jóg. Aram nag say boo xelam dal, ndax ndigal cuun la woote, ñu ànd ak moom ci ndigal cuun bi, mu jiite ñu. Suñ dërëm tànk yooyu ci la ñuy fekk suñu soxla ba kenn matul dara. Kon docteur Ablaye Niane fii ki Jannatul Maxwa kër Cheikh Béthio, say ba mu xam ne ñun benn bopp lañu, ànd nañ, jox nañ suñu kàddu Aram Diop, ñu ngi ci ginnaawam. Buñ doon toog ba gee, bu ñëwul dañ koy xaar. Waaw, incha Allah, sangu ba set, sangu ba set, sañ sa ba rafet, dem jël sunu carte sànni ko Ablaye Niane. Su ngoonee ñu ne wii président Ablaye Niane, ci barke Serigne Saliou.
Maaleykum waa mbooloo Jannatul Maxwa yëpp, maa ngi leen ziar. Bu ma sante Yàlla sama borom, sant Serigne Saliou, sant Cheikh Béthio Cheikh am ba.
Macha Allah.
Waaw, julli Seydina Ahmed. Maa ngi ziar ñëpp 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 ñëpp, di bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais nii wax bi ma wax bi sax xam naa dina ma jafe. Ndax ni mu demee. Waaw, macha Allah, wax ji dina ma jafe. Waaye li may njëkk a wax rek mooy xam naa ni teewaay bi waa Maxwa teew fii yëpp du man Sëriñ Béthio. Ñii Sëñ Béthio rek lañ bëgg, te ñu xam ni ma mel Sëñ Béthio moo waral teewaay bii. Ma leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ñëw nag di wax, di sant waa jotaay bi, di wax liñ fi taxaw, liñ fi tax a taxaw ak liñ fi teg. Waaw, liñ fi bàyyi mooy fas yéene jàppale docteur Ablaye Niane. Docteur Ablaye Niane mii jàppale nag, moom gis na mbooloo mi, gis na jigéen ñi nekk sama ginnaaw. Te leer na ma ni buñ ko jàppalee ba mu am ndam, dinañ jàppale. Docteur Ablaye Niane nag li ko tax a jóg mooy dimbali jigéen ñi. Moom maa ngi koy maa ngi waxaat une deuxième fois, docteur, jigéen ñi de liggéey rek lañ bëgg, liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, ay jàmbaar lañ. Ma bëgg bu la Yàlla mayee ndam nga jàppale suñu jigéen ñi. Man de sama coono ak sama wax loolu képp, ndax xam naa ni ñii Sëñ Béthio rek lañ bëgg, te lu leen lu waay jàppale dañ koy liggéeyal Sëñ Béthio. Ma bëgg docteur Ablaye Niane mu jàppale suñu jigéen ñi. May sant. Waaw, bu jàppalee jigéen ñi ba pare, mu xoolal ma jeunesse bi, la jeunesse de Jannatul Maxwa. Jeunesse moom ay jàmbaar lañ, jeunesse de Jannatul Maxwa ay jàmbaar lañ. Waaw, mu jàppale jeunesse bi. Sëñ ay dëkk boo xam ne nag, dëkk boo président bu nga xam ne dëkk boo xam ne ay Serigne Saliou, ay maam Cheikh Ibrahima Fall, ay Sëñ Soybu, ay Cheikh Béthio, ay Baye Laaj.
Am nañ jom, liggéey rek.
Ku leen jàppale ñu dem, ay borom jom lañ, ku leen jàppale ñu dem. May sant bu baax a baax, damaa xam ni wax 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 dafa mit te taxawaay bi daa yàgg.
Dëgg la.
Waaye dama leen di xamal ni yéen tam, yéen waa Jannatul Mahwa, ah, mbir maa ngi de, mooy docteur Ablaye Niane.
Waaw.
Man de, yéen Aram Diop, xam ngeen ma, musuma dugg si politique. Xam ngeen ni musuma politique. Man liggéey Sëñ Béthio rek a ma yor. Man liggéey Sëñ Béthio rek a ma yor. Soxna yi, gis nga yéen ngi nii, xam ngeen ma. Xam ngeen ne Sëñ Béthio rek a ma yor, liggéey ko rek a ma yor. Su ma jugee tàbbi si docteur Ablaye Niane, damaa xam ne njariñam fi. Ma leen di wax nag, jàng may la jën, jàngal la ñuy nappee gën. Docteur Ablaye Niane daa ñëw bëgg ñoo jàngal ni ñuy nappee. Pour mu jàngal ñuy nappee nag, faaw ñu ñëpp ñu mobiliser wu le 23 janvier, dimanche, ñu woteel ko massivement. Loolu laa bëgg. Waa Maxwa yëpp maa ngi leen di woo ñu woteel ko massivement, mu am ndam li. Ndax yéen, man mii di soxla si Jannatul Mahwa, moom la ñuy woteel, moom la ñuy woteel, moom la ñuy woteel, moom la ñuy woteel. Ñoo tey, yow la ñuy woteel, yow la ñuy woteel. Yow la ñuy woteel. Waaw, ma bëgg a leeral waa Jannatul Mahwa li ma leen di leeral. Waa Jannatul Mahwa, damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax. Waa Jannatul, damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax. Waa Jannatul, damaa bëgg ngeen may ma déglu ma bu baax, ndax li may wax dafa maa ñor. Docteur Ablaye Niane kat daa bàyyi gox yëpp, ñëw Jannatul Mahwa, tànn seen jigéen muy seen jëruñ di Aram Diop. Def ma deux liste bi, def ma deux liste bi. Ku ne xam ne ni buñ nee benn, ñaar mooy sopp. Bi mu nee benn muy moom mu def Ablaye Niane, daf maa jël may deux. Kon nag loolu mu def noonu, ah, xam leen ne lu xam leen loolu lu rëy la de.
Lu rëy la moom.
Su ngeen mu wax ba leen di wax ni su ngeen yéen bu ngeen dee xool, man ngeen di jàppale. Su ngeen ma jàppalee ñu gagné, ma nekk si département bi, conseil départemental, xam nga Jannatul Mahwa dina soppi ko bu baax a baax a baax. Loolu laa bëggoon wax. Jaajëf Serigne Touba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon damay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, waa Jannatul Mahwa, kër Serigne Saliou.
Waaw.
Ablaye Niane li mu def xam na ko de. Dafa am empêchement, yabal ay dongay Serigne Saliou. Serigne Mbaye Seck mii ma àndal mu jiite délégation bi.
Tàcc leen ko.
Tracé gerte gi njëkk a dawal xel ko moo yoroon tracteur ga.
Waaw.
Man mii di wax ak yéen, Ibrahima Samb, ndongol Serigne Saliou. Daaru Xuddoos laa nekkoon, daaray xel koom. Kon bu Ablaye Niane décidé ay nit ni demal leen ma kër Serigne Saliou, dafa wax kon yéen waa kër Serigne Saliou dem leen ci seen i mbokk, ndax Serigne Béthio Thioune mu baax ma, lu waaye xamadi xamadi xam ni mooy numéro 2 Serigne Saliou. Dama ni Serigne Béthio Thioune mu baax ma, lu waaye xamadi xamadi xam ni mooy numéro 2 Serigne Saliou. Ñun dañoo toog, Serigne Saliou ni ko Cheikh Béthio yow yaay man, te man Serigne Saliou yaay may yow. Kon moo tax ma teg ni mooy numéro 2 bu Serigne Saliou. Kon jërëjëf Serigne Béthio, jërëjëf Serigne Béthio, jërëjëf Serigne Béthio. Soxna Aram, soxna Aram, président mi ngi lay nuyu di am métit lu gàllankoor bi mu am ba ñëwul ba yónnee, waaye wér na ma ni wéral yàlla ni ñi mu yónni yéen mook président ware la woo leen, ndax da ngeen a fekk ci seenum xembit président xambalaat leen ko, mooy dongay Serigne Saliou la yónni kër Serigne Béthio. Kon lim doon li mu def juumul, jaawalewul. Président nee na Jannatul Mahwa fi ñu toll ci Touba xam na ko, fi mu toll Serigne bi xam na ko, fi mu ko toll itam la leen bëgg a wax mooy lépp loo xam ni lu conseil départemental war a def la, dina xar tànku tubayam ba waa Jannatul Mahwa dootuñu laaj fan la conseil départemental féete. Président nee na bu la defee numéro 2, dafa jàpp ni comme moom ni muy doxee ak ni Touba di doxee, bu ñu xoolee Janatu ni ko sëriñ bi doxalee ak ni ko sëriñ bi defee ak sa mbir ak waa kër sëriñ bi, donte politico Touba, waa Touba dañoo war a nekk ay politiciens pour defar Touba. Politicien nag, politicien Ablaye da koy bañ. Defal ma lii ma defal la lee, jox ma lii boo léegi ma indi la lii, da koy bañ. Li mu bëgg mooy politique développement, teg ko ci xam-xam.
Teg ko ci yar, teg ko ci teggin pour pays bi développé, mu méngoo ak njàngalem Serigne Touba. Loolu mooy mbiru Ablaye, te wér na ko ni ci la leen fekk yéen waa Janatu. Kon nee na fi ngeen jàpp foofu la. Li manqué nag, ki mu yónni moo desal, waaye président Ablaye Niane li mu waxoon ëpp na lii, te yéeneem ëpp na lii ki yéen. Te bu le 23 janvier jàllee di ngeen ko xam. Na ngeen fexe nag ba le 23 janvier su ngeen demee ca urne ya, ngeen woote bu verte bii, yeneen ñeent ya ca des ngeen xotti ko sot sànni ko ca keesu mbalit ga, ba ngeen def ko ci seen poset génne waale ko bala kaa nduxuma xew. Ndey wér na Ablaye Niane ni Jannatul Ma'wa kurut moom doo fi am dara. Wasalaamualeykum taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.